Alimatu Fall mooy sopp mu ne ndax jigéen ba tey dana jiite ci julli. Jigéen mënta jiite julli su fekkee ne ay góor a nga fa. Su fekkee ne ay jigéen yi kese la, mën nañoo jox benn puus génn jigéen mu taxaw seen kanam, ñu sàppe seen ginnaaw, mu jiite leen. Kooku mu amul problème. Comme li nga xamee ne ñu jàngul ñoomu neen, dégg nga maam, ñoo daje ñu bëgg a julli, mën nañoo ba max kenn seen kanam mu jiite leen, su fekkee mën na indi rukon ya, kabar ya, ba julli ko terminé. Waaye bu si koo xam ne xam na te nekk sax, bu boobaa moom moo jiite, waaye ka xamatul léegi dootul jiite. Kon jigéen su fekkee ay jigéen yi kese la, kese kese kese, jigéen mën na leen jiite ñu julli waxtu yu juróom. Waaye bu si góor raxee nag, dootu mëntee nekk. Loolu mooy tontu bi soxna Alimatu Fall.